الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillah. A'uuzu billahi min mayli li xayri rida wa min sududi amma sunna furida. Bismillahi alladi alquranu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula. Waskur xilaami waxmat kalaami bila malaami walam tiraa'i. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i. Rabbi aani al abda li yutimma al qasda. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki Silatu Rahim, askanu Jaxate, seen mbokk Abul Fadil Soxay bu Jaxate ngi leen di nuyu, di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko tàmbalee ci kilifa yi ak mboolem ñëpp rek, waaye sëriñ mi ko jiite ba ci ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di dellu si waat ak yéen nag ci seen wopp wi di Pencum Lislaam ci fii ci Silatu Rahim, waaye ngeen mën koo topp it ci kanaalu YouTube Silatu Rahim ak YouTube Saxum Touba. Su ko defee nag, tey li nga xam ne moom lañ waajaloon ngir fas yéene koo waxtaane ginnaaw ñi nga woon ci àqi gone ci lislaam, tey nag dañoo ñëw ci loo xamante ni ay gendiku la yu ama am solo yoo xam ne yaakaar naa ne ñu bari buñ ko bàyyee xel dina bari lu mu war a mën a jagal, te xam ne xëy na ñu bari duñ ko bàyyi xel ngir aada ji, te it nag mu mat a bàyyi xel lool, muy léeg-léeg njuumte yi nga xam ne waajur yi danañ koy faral def ci yar bi ñuy yar seeni doom, nekk gi ñuy nekk ak ñoom, am ci yoo xam ne ay erreur la, ay njuumte lay doon yoo xam duñ ko bàyyi xel, te mu doon loo xam ne day jeexit ci gone gi, am ay erreur yu muy indi ba day dema dem ba nga xam ne gone gi day màgg ca loola, mu mujj nekk laago ci moom. Ñu am yéene nag génne ko, wax ko ngir ku ko daan def bàyyee ko xel, ku ci egseegut xam nu mu cay def, ko ca toll it man koo moytandiku, ngir li nga xam ne mooy li ci suñ kanam, Yàlla sun borom man cee defal tawfeex ba mën a jag. Kon loolu lu xaw a yaatu la, waaye li ñu ci waxtu wi may rek, incha allahu, moom lañ fas yéene indi tey ji, gaaral ko fii, di dogal nag ñëpp ngant, mboolem borom xam-xam yi fi nekk yépp, lépp loo xam ni rek dëng na ci, ngeen xam ni aji wax ji la, waaye lu ci mat baa mu jub rek def nañ ko addiyee Serigne Touba, di ci sant Yàlla bu baax. Kon li nga xam ne ci lañ bëgg a ñëw mooy dafa am njuumte yoo xam ne léeg-léeg day am, te dañuy wax ne gone ay waajuram dañoo am solo lool ci moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax day wax ni ndey mooy école bi njëkk, al madrasatul ula, mu njëkk nga xam ni fa lay njëkk jaar, mu am lu mu bàyyi ci moom. Kon jëflante bi nga xam ne ñi ngi koy jëflante gone gi ci waxtu wi mu tolloo ci ñu di ko yanu ci loxo, di ko jox ween muy nàmp, ba muy dëgër di jonjoog ay waajuram wala ka koy yar ci biir kër gi, day am jonjoo googu lu muy def ci moom. Ba ci aw làkk, làkk wi muy làkk sax ci la ay waajuram di wax ci lay bàyyi ko mu di ko xam, mooy liñ ko baaxoo wax loolu lay xam. Gone gu nekk it Yàlla def na ci moom loo xam ne jàpp na ne ay waajuram ñoo mën ñëpp, ñoo gën ñëpp, ñoo gën a kawe ñëpp. Gone foofu lay nekk. Moo tax li ay waajuram di jël lépp da koy jël, li ay waajuram di ko jox lépp da koy jël. Bu génnee ci mbedd mi, boo ko tooñee danaan sama papa la ëpp doole wala sama yaay la ëpp doole wala nangam, ndax loolu te donte ni li doon gone it, waaye loolu lay gis. Kon ñooñu muy jaxasool nag war nañoo bàyyi xel li ñuy def ci moom, ndax dina yombal bu màggee aw doxinam ci yoon wi mu war a jub jaar ci. Kon li ci jiitu mooy yar gone gi ci mu damm ab gisam, yar ko ci muy néewal ay waxam, yar ko ci it muy wax aw yiw, yar ko ci ni muy war a lekke, yar ko ci buy wax ak nit naka lay wax ak moom, ak nan lay waxe ci biir mbooloo, nan lay wolmaale mag ku ko mag. Waajur it war na ci moom muy wattandiku yenn yu sàggan yi mu koy def ci kanamu gone gi, ndax day jeexit ci dundam. Bokk na ci yooyu it di moytandikoo maanaam sàgganu ci kanamam, Liki bu dee góor la muy sol ay kilot ak xeeti tubay yu mel noonu, wala bu dee jigéen la yenn tënju yi mu koy def ci kanamam, wala yenn xeeti cëram di feeñ ci kanami njabootam, xataa donte ne ay jigéen lañ doomam yooyu. Moytandiku it yenn kaf yi nga daan kaf ak ki nga doonaloon gone ba doon mag, yenn kaf yi ngeen siqoon te gone waru caa jot ngeen moytandikoo kafe ci kanamam. Moytandiku it di ko jàngal wax lu amut, te loolu dañ koy jàngal doom te duñ ko yëg. Dina nit ki léeg-léeg mu jàngal doomam wax lu amut te bàyyiwu ci xel. Yooyu yëpp dinaa ci ñëw, yi tënk nii yëpp dinaa ci ñëw, bu ci nekk ci teqantal. Moytandiku ko jàngalit li ñuy wax wax lu amut, fen, ay sàcc. Loolu it waajur dina jàngal doomam sàcc ba mu man ko te du yëg ni moo ko jàngal. Su ko defee yëpp nag buñ ko souligner, bu ci nekk waxtaane ko, leeral ko, nit ñi danañu mën a bàyyee xel yenn sew-sew yooyu ñi ci bàyyiwul woon xel, incha allah. Xam nga gone li ma wax léegi te muy damm ab gis day warteef ci ku góor ak ku jigéen, day warteef. Nit ki wërta toog di xool lu mu wërta xool, am lu mu war a xool ak lu mu wërta xool. Am loo xamante ni moom xëy na sax mënees na koo xool, waaye nag bokkale wuñ ko, boolewuñ ko ci teggin. Niki gone ñëw ci kër di xiin xiini balaa génn mën a xam li ci biir néeg bi lépp wala li ci biir kër gi lépp, yooyu warut. Ndax suñu borom di wax ne xul lil mu'minina yaxuddu min absirihim waaye wa yaxfazu furujahum. Waxal jullit yi, waaye boobu góor ñi ak jullit ñëpp ña nga ca, ndax waxul lil mu'minaat it wax na ko. Waxal jullit yu góor ñi ak ñu jigéen ñi nañuy damm seeni gis, waaye nag di wattu seeni pay, maanaam bu ñu xool luñ warta xool, lu xaraama xool ci ñoom. Seeni payit nañu ko téye ba fa mu war a dem ñu yóbbu ko fa. Su ko defee nag ci biir loola moo waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waxoon ne innama ju'ila al istisna istizaanu min ajlil basar. Li tax Yàlla tere leen, wala boog li Yàlla wax Yàlla digal leen ngeen di fëgg ci buntu bala ngeen a dugg, daa bañ ngeen xool lu ngeen war a xool. Kon nit ki jaadu na mu yar doomam ci bu duggee ci biir néeg bi fëgg, ñëw rek fël, donte yéen ñaara fi ne, mu génn dem ñëwaat fël, nga ni ko génnal, mu génn nga ni ko xëccaatal bunt bi, ci booy dugg del fëgg, mu fëgg. Bu jaree nga dóor ko ci dóor yu ndaw sax nga def ko ngir mu ban ca bàyyi xel, ndax gone xamul Yàlla waaye xam na yar. Ay gone boo ko bàyyee noonu saa bu bëggee dugg dugg day xëy dem kërub jàmbur, daal ni fel dugg ci néegub jàmbur, gis fa lu mu fa warta gis wala xeeti mel noonu. Te yooyu yëpp lu ci ne am na lu muy def, ndax gone gi nga xam ne ci misaal gone la, xamagul xawra sax, tàmm dugg ci néeg te du fëgg, mën naa xëy dugg ci néegub jàmbur fëgg. Bu dee ci misaal ay jigéen a fa ne, wala muy jigéen ay góor ne fa, wala dara, mbaa nit ak soxnaam nekk fa wala dara, mën naa am mu num leen fekke, xelam di travailler di dem ca lam leen gisee. Loole mën na koo teel a dugal ci mbon. Xelam bu dee góor la xelam di nekk ci jigéen lu bari, mbaa bu dee jigéen la xelam di nekk ci góor lu bari, ba dootu ci mën a téye boppam, muy wër di def lu bon. Ñu naan fu ma toppee, te fekk ne ci erreur yu mel noonu, accident yooyu la, te xëy na yow yëgu ko sax, ndax loolu xëy na du la ko nettali. Kon yooyu ay yu ndaw la yoo xam ne day faral di am. Kon war na, te loolu dañ ko jàng ci Serigne Touba. Wax nañ Serigne Souhaïbou Mbacké mi bi muy tout tànk ci zahir, sëñ bi mas na koo woo, yëkkati loo ko dara, mu yëkkati, sëñ bi ni ko tegal, mu teg, mu ne ko neel bismillahi rahmaani rahim, wala neel bismillah, am na lu mu ko ci wax, mu daal ni bismillah, mu ne ko fabal, mu fab. Bi mu ñëwee ba fa mu koy teg, mu daal di koy teg, mu ne ko waxoon naa la looy defati neel bismillah, ay ca jël, mu jël, mu ne ko neel bismillah, mu ne bismillah, mu ne ko tegal. Loolu boo ci dee tàggat gone gi day dema dema dem ba loola lay miin, saa yuy def loola lay def. Kon loola lu mat a bàyyi xel la ci teel a tàggat gone gi ci balaa dugg ci néeg muy fëgg. Tàggat ko ci it mu téye ab gisam, bu gan ni tëll mu daw sonk ko.
Wala fu ngeen dem dugg ci kër, bu ngeen génnee mu tàmbali laa nettali yaay néeg diw ba nangam nangam, fembal, ndax wërta def loola, da koy tàmmal leneen lu bon, muy ñàkk tee secret. Te loolu la muy gis ko war, waaye boo ko yaree ci muy damm ab gisam, dana dugg ci barab ba génn du xam lu fa nekk ci biir xool. Te loolu di xiin xiin fu ne nga xool fa, loolu bokk ci jikko yu rafet. Te ñaare bu ko màggaalee rek dees na ko ci ayibal ba mën naa yóbbu ci nit ñi di am yuñ koy jiiñ yoo xamante ni sax mën naa am laalewu ca. Kon ci loolu ñu bañ caa guddal ba mu ëpp, ndax des na yeneen. Ñu jàll ci li ci ñaareel te muy néewal ay wax. Gone waree su ko bàyyi muy coow ca kaw, di wax ca kaw, rawatina jigéen, ndax loolu day am lu muy jur. Li ci jiitu mooy ci sa jëflanteeg nit ñi rek da ngay soof nit ñi, te nit ku bokk ki nit boo fexee ba mu soof ñooña rek, bu boobaa loola xañ nga ko lu bari. Kon nay néewal ay wax tey wax lu baax. Loolu dañ koy tàmm. Awid lisaanaka xawlal xayri tuxda bihi. Lu tax inna lisaana lima awatta yaxtaadu. Aw làmmiñ danga koy tàmmal aw wax aw yiw, mooy tax saa boo bëggee wax aw yiw rek aw yiw yomb la. Ndax aw làmmiñ loo ko tàmmal rek, sëriñ bi nee na loolu lay tàmm, bu jógee ci lay jaar. Moo xam muy aw lu baax, moo xam muy lu baaxul, lu mën a doon. Kon nay wax aw yiw te di ko néewal. Nga di ko tere it ay reetaan yu bari, ndax loolu ci jëmmi nit reetaan yu bari day suñu borom da ko tere. Te la tax tere ga am mooy day rey ab xol, day rey ab xol, moom it dalay yóbbe ak soof. Fal yadhaku xalilan wal yabku kasiran. Di wax di reetaan lu yem, di waxit lu yem, te la ngay wax doon aw yiw. Kooku it dañ ciy tàggat gone. Léeg-léeg nga dem ci barab gis gone nekk ci lu ko neex wax, wala ay gan toog sax, yaay yow nangam, wala papa yow nangam, nga rus fi nga toog ba doo mën a yëngatu, te lenn waralu ko lu dul waxtu woo mënoo ko caa yar. Danga ko waroon a def lu jiitu jotaay booba di am. Mooy lan? Da ngeen di toog mu wax lu mu kii nga femb ko. Loolu kenn du ko wax, loolu kenn du ko def. Kiiwal ci yu mel noonu nag ci lay xamee ni sagam femm ko ci fembaat ko ci, ah lii wëree su ko def, mu tàmbali di ko ragal, di ko moytandiku. Loolu it lu mat a bàyyi xel, lu ko may rek dana génn wax loo xam ni dana doy waar. Ba ci sax mën naa génn yow ci say secret loo denc, génn wax ci biti lu la nit xamale mbaa sab noonu ba jaaree ca yàqal la. Te loolu lépp rek boo ko ca teeloon a formé dana ko xam ba mën koo moytandiku. Bokk na ci yooyu tamit mooy yar ko ci lekkin. Gone doo ko bàyyi lu ko neex lekk, nu ko neex lekke, loxoom bii fu ko neex mu yóbbu ko fa ci biir ndab li. Loolu it boo ko ci yarut it bisay ñëw mu taxaw ci biir nit ñi def ko, mbaa mu dem ba yaru ci ba doon mag. Léeg-léeg nga toog ci ndab bokk ci mag, gis ko muy lekke noo xamante ni dangay xam ne rek kii nii lañ ko yare, daa yaroo sa ko, dalay daal di soof lool. Mas naa ko def ci jotaay, gis koo xamante ay kilifa yu bari ña nga ci toog, aw xew la woon. Biñ toogee am koo xam ne mag la lool, ndax war naa am 70 at. Bi mu raxasoo wiccaxut loxo yi ba mu siit, waaye mu gàddu ko ñëw ci ndab li muy siit. Bi muy toogit mbubb maa ngi laal bool yi, wallahi daa toog kilifa yépp jug ndab li bàyyi ko fa, mel na moom mu toog di xiin xiini di gees naan ah di ngeen a juga, ah yéen day kilifa ngeen du ngeen nga xam ne moom yëgut sax ni def na lii. Lu tax mooy kenn mësu ko bàyyi loo xel ba mu doon mag, ba loolu sax ci moom. Loolu it bokk na ci njuumte yi nga xamante ni ku ko def ba sa doom màgg ci rek juum nga njuumte lu rëy loo xam du neex a dindiwaat. Bokk na ci yooyu it mooy nga xamal ko nan lay respecté mag ku ko mag ku ne ak nan lay jëflanteeg nit ñi. Loolu it lu ama am solo la. Te loolu fi muy tàmbalee mooy ngay xamal gone gi naan ko kii mooy sa baay, kii mooy sa yaay, kii sa mag la, kii sa bàjjan la, kii sa yumpaañ la, kii sa ndijaay la, kii sa lii la, kii sa laa la. Bu ñu ñëwee buy nuyoo nga nuyoo la ko noonu. Su sàllawloo nit war a wax kenn ndijaay te wax ko ak donte ni kook moom ak kooka nga femm ko ca. Yow kii di sa ndijaay nga ko wax lan, loolu nañ koy def. Loolu dafa bokkoon ci teggini mag ñi fii. Sëriñ Saalihu Mbàkke mi yal na Yàlla suñu borom yokk ay ngëneel.
Am na bés mu jaar ci sëñ Bay Jaxate, ba mu fa jógee ñëw ci sëñ bi. Sëñ bi laaj ko ni ko foo jaaroon? Mu ne ko ci kër Mbay Jaxate. Mu ne ko Mbay Jaxate di sant jaay nga naan ko Mbay Jaxate. Nga xool ni sëñ bi daan defare lool. Sëñ Modou Moustapha it bi ko sëñ bi di yebal ci sëñ Daam Abdourahmane Lo ngir mu jël soxna Musli, dani ko boo demee ci sa ndijaay ne ko nangam. Yooyu dafa baax, day tax kii xam ne kii nangamam la. Bu ko ëppoon xam-xamit du tee dina ko wormaal, ndax loolu ak bokk la. Bu ko ëppoon darajey àddina, bu ko ëppoon alal, lu mën a xew dina ko wormaal. Waaye bu loolu amul, lu ko ëppalee day defee ni rek kii benn waay la ci gaa yi, te sax moo ko ëppale li war naa mën a yëg ci kawam. Nit ki daa war a tàmm loolu, di wax sama ndijaay, ah sama ndijaay diw ma nangam, sama yaay nangam, sama baay nangam. Waaw, di xam li ñu doon ci yow. Keneen ku ma mën a doon it nga xam ne baay la war a toll ci yow, nga di ko won loolu, mu di ko xam. Xataa bu jaree sax ci ngone bu ci naree dëgër bopp, jaree dóor dóor yu ko ci dul gaañ nga dóor ko ci ngir mu mën a sax loola. Waaye boo ko ci bàyyee day dem ba màgg. Am na ci ñoo xamante ni ci jamono bii nii seen yaay sax duñ jaar ci, duñ ne sama yaay diw lay wax, diw ah diw nangam. Bu dee wax da nga yaakaar ne waxut ak yaayam, waaw, wala sa baay nga naan paa bi nangam. Te yooyu yëpp du loolu xamante ni lu ñu xamoon la. Léegi nag nit ki su ca màggee day dem a dem ba am lu mu koy jural, mooy da koy jural rusu wax keneen baay wala wax keneen nijaay, te loolu noonu du war ma. Loolu it bokk na ci lu ñu mën a yar, lu ñu war a yare nit ki. Moo tax sëriñ bi da ngay dégg da koy wax ca Nahju Xadaa'il Xaaj, waaw, naan wa waqiril kabir walaw ra'aytuhu da'ifan wa xaqir, ak yu baree bari yu mu wax foofu yoo xamante ni boo xamee ne mag toog nga ci siis, mag ex rek nga jóg, doo xaar mu wax la ko. Boo déggee muy jàmbat mel ni ko am lu mu bëgg a yónnee, man de dama tay la dem arab sàngam, nga ñëw daan na ko loo bëgg indi ma defal la ko. Teel koo tàggat ci loolu mu xam ni yitte ju mën a nekk su mag yitte woo moom daa war a bàyyi yitte jooju daal dem defe ko. Waaye nag li xew ni nga xamante ne da ngay toog mag nekk fii bëgg def dara, nga lànk dëgër fi nga dëgër, baa nga toog fenn ci oto wala yu demee noonu mag ñëw nga lànk bañ a jug, yooyu yëpp nit a koy tàmm ci këram rek. Nga xëy na dana toog baayam ñëw bëgg a toog du jug, te yow moom loolu mënu koo xam, yow mi waajuram wala di yaayam wala baayam, yow yaa mën a xam loolu, yow yaa ko ci mën a tàggat. Kon yooyu yëpp it boo ci bàyyee sa doom ba màgg mu doon jural ko njuumte loo xamante ni it lu doy waar lay doon. Bokk na ci yooyu tamit lu ñu mat a bàyyi xel, muy li ma waxoon léegi te muy moytandikoo am yenn melokaan yi ci sa kanamu doom. Yooyu moom ci njuumte yi gën a rëy la, ndax day jeexital ci gone. Niki baay di soli kilot ak silettement ci biiri doomam, fi mu ne nii loolu gënut, ndax li muy njëkk def ci gone gi rek mooy kersa la dul amati. Boo xoolee am na ci ñoo xam ne jàpp ñu mukk ni mag war naa sol yenn yi, ak donte ni loola sariya mën na leen koo may. Li ko waral mooy musuñoo gis ci seeni wayjur ñu sol lu mel noonu. Léegi nag loolu lim lay njëkk a may rek mooy worma. Kon gone dañ ko war di ko xamal ni ko lii lañ war a sol, lii waruñu ko sol, lii nag warees na koo mën a sol ci biirum néeg, waaye bul ko sol ci mbedd mi. Bu waxuma laa nga koy sol, bu ko sol ci ëtt bi, waxuma laa nga di ko sol ci mbedd mi. Bu dee jigéen la, ñu di ko xamal ni ko fexeel ba sa pooj bii bu muy feeñ ci biir nit, donte ni say moroom la sax bu mu fa feeñ. Waxaalu ma nag fu ay góor nekk, nga xam ne danga ko koy defal lu garaaw ba nga xam ne moom day jàpp ni bu toogoon ci nit ñu ne ko sa pooj baa ngi feeñ sax, day daal di rus am kersa, ba da koy mën a jural sax mu bëgg caa jooy ngir jàpp na ne lii lu garaaw la. Loolu yaa ko mën a def ci moom, waaye moom mënu koo def ci boppam. Su ko defee dina tax mu mën a sàmm boppam, ndax léeg-léeg nga gis ku nekk ci mbedd mi sol lu dang kitti ci moom, wala lu gàtt xawra yépp nekk ci biti, nga defee ne moom ci jëmmi boppam dafa bon, moo ko dugal ci lii, fekk ne du loolu. Dañ ko caa yar, ay waajuram daan ko ko solal ba mu màgg, loolu la miin, loolu lay sol. Dama ko mas a laaj kenn ni ko lii ngay sol nii xanaa doo ci rus wala dara, mu ne ma defuma neen. Ma ne ko lu tax? Mu ne man ba may xale ba tey lii laay sol di, lii kay dara nekku ci. Nga xam ne moom Sakam ay baayam ak baayam ak koy sol ak yaayam mi ngi koy sol ci seen kanam te waxuñu ko dara, te ba muy gone moom lay sol di ko sol ba am 18 jëm 20 at. Moom boo ko taxawee naan ko lii dafa garaaw, day jàpp ne yow yaa xamul li xew. Waaw, su ko defee loolu yëpp yar nga ko ci mu doxee nu Yàlla suñu borom bëggul ca moom, te ay sutura daa war a sutural awraam, góor sax waxuma la ak jigéen. Kon yooyu ay njuumte la yu mat a bàyyi xel la ci li nga koy solal ak yow it li ngay comporté woo ci kanamam. Bokk na ci biir njuumte yooyu tamit ci waajur yi ba tey mooy di saaga say doom mbaa ngay saaga ci seen kanam. Bu boobaa ñoom it dañuy jàng saaga, ndax dañuy jàpp ni lépp lu leen nit mën a wax sagam seen yaay da leen di saaga ñu doog a def, mbaa seen baay da leen di saaga ñu doog a def. Lu leen nit waxati boo leen saagawut duñ ko def. Moo tax fi ne ni boo xoolee ci mbedd bi ñëpp seen yaay la ñuy saaga. Maanaam lu gën a doy waar mooy ku wax dara sax di nga ci dugal baatub ndayam, baatub ndayam googu danañ ko ci dugal, te aw saaga rek lañ ciy jublu ngir li xew nii. Te ci biir kër gi lañ koy jànge. Doom kenn du ko saaga, nawle la. Bu saagaa ci sa kanam du maal, boo dóoree dootu ko defate. Yooyu yëpp di ko ci fem bu mu xam ni lii waru ko def. Loolu lañ la sant, mooy tax su ca màggee xam ni lii waree su ko def du ko def mukk. Kon yooyu it ay njuumte la di saaga ci sa kanamu doom. Bokk na ci yooyu it mooy di maanaam nekk ak yaa sa soxna la, kii dagan na la, waaye am ngeen ay doom yu mag yu ràññee, ngeen di comporté woo yenn comportement yi ci sa kanamu njaboot. Waaw, loolu it ëpp naa def, ëpp naa def. Wala ngeen di am problème di ko feeñal ci kanamu njaboot gi, ñu bari dañ koy def. Mbaa ngeen di jàppante ci seen kanam, di xeex ci seen kanam, di waxante lu ñaaw. Li muy jur bari na lool, waaye bokk na ci yooya muy doom yi ñaare ñu góor ñi moom ci seen yaay lañuy far, danañ la bañ yow ku góor gi, rawatina buñ doonee ay mag sax. Ñu jigéen ñi it mën nañoo mere seen yaay, te yooyu yëpp ay xàjjali ko la yoo xamante ni kenn du leen ci naw. Te it sagaloo seen njaboot wala sagalu leen seen njaboot, ndax la tax sagalu leen mooy seeni naw la nekk ci biti di dégg ni diw yaayam ak baayam yi ngi xuloo, moom muy génn di jax ànd ak ñoom ñu di ko xoole, loolu saguwut. Kon nag ku am kuy xuloo gu xeex ba amay njaboot war a bàyyi xeex ba xuloo ba, loolu mooy li gën a rafet. Ku góor ki taxaw di yëkk jigéen gi lu mel ne xeme ci kanamu njabootam, baaxoo guddi baaxoo bëccëg, sëyaloo ma, dangaa def lii dangaa def laa, loolu ëpp naa def, ëpp naa def. Ku jigéen ki taxaw sa dara matut, defaloo ma lii nangam ne ci kanamu njaboot gi, loolu njuumte la, te ñu baree bare dañ koy def, bari na lool. Ku koy defit na nga xam ne ci njuumte nga nekk. Bokk na ci yooyu mooy mere seen yaay, ñoom gone yi sippi leen ko, naan leen du ngeen am lu baax ndax seen yaay sëyu fi, defu fi lu baax, waaye yéen ñëpp di ngeen xam ne nangam, di leen ko wax. Lu ñu ñàkkati dañuy defe ne yaa leen moolu ba amuñu ko, ñoom it dañ lay bañ. Te way jur wu mu mën a doon, bis bu ko ak njabootam bañee ba mu màgget ca loola, dana dund dund gu metti, ndax loo gën a dem da nga gën a màgget di gën a néew doole, te ñoom dañuy gën a nekk ci seen digg doole. Donte ne ñoom loole it ëllëg mën na leen a dal ci seenu njaboot, waaye yow moom waroo fayonte ak ñoom ndax defuñu la dara. Bu dee seen yaaya la tooñ, ñoom defuñu la dara. Yooyu yëpp it nga di ci móolu sa njaboot di leen xañ àddina moom, loolu ëpp naa def. Bokk na ci yooyu it toog ak say xarit yoo xaritool ci ngone yi ami d'enfance, di waxtaan ak ñoom ci seen démb. Sa njaboot toog ngeen di waxtaane yenn yi. Yaa ngi fàttaliku ba ñuy ngoro ji diw, yaa ngi fàttaliku ba ñuy yóbboo ci néegub góor ba, te duñ ko waxee sax waxin woo weneen wax lañ koy waxe. Waaw, yaa ngi fàttaliku ba nga fi bëggee diw nang, xeet yooyu yëpp day tax gone yi ñàkk jom. Wala nga taxaw ak sa njaboot naan leen yéen da yéen royu leen ma ba may toll ni yéen, jigéen goo fi mës a seen sama kër la jëm si. Waaw, xale yi jigéen ñi dañ maa toppoon, waaye yéen ay ragal ngeen, yéen ñi leen a xool jigéen ñi. Loolu da nga koy gis ci dëkk taax yi, da nga ko fiy gis. Waaw, dama koy gis, man gis naa ko fi ba tey. Léegi gone gi nga taxaw di ko wax lool, moom mu gëm ni kon daa war a ñeme jigéen ñi, dem ci ñoom di wax ak ñoom. Ëllëg lu mu dugg yaa ko ci dugal, ndax xamal ni Baay wala yaay li muy jox doomam 100% da koy jël moom doom ji 100% da koy jël. Kon loolu donte ni kaf nga ci jublu, man nga am ak sa njaboot kaf ak reetaan yépp te du egg ci wax yooyu noonu. Bokk na ci yooyu tamit muy di ko fen loo, moo xam muy ku góor gi, moo xam muy ku jigéen gi. Génn ba ñëw naan woo sa doom mu ñëw, nga daan ko ku fi amul ku fi ñëwoon doon seet sa yaay, sa yaay fu mu demoon, sa yaay lu mu waxoon, sa yaay fu mu duggoon, sa yaay lum lii, sa yaay lum laa, mu di la nettali, yaa ngi koy fen loo. Yaay ji it bu ñëwee dangaa àndoon ak sa papa dem fu ngeen duggoon, lu mu defoon, nangam naa, loolu mën naa tasub sëy. Ndax bu fekkee góor dafay ñëwoon te moom xamut, mën na ni ku góor gi, ah sama yaay de am na ku góor ñëwoon na fi, ñu dugg ci néeg bi yàgg nañ fi. Bu dee góor gu dof gu fiir, mën naa defee ni soxnaam si da doon def lu ban, mën naa dem attaqué ko te fekk na kooku am mbokkam la wala magam la mbaa lu ku koy liggéeyal dara la, Yàlla xam. Te yu mel noonu rek ci lay amee. Moo tax loolu it ëpp naa def, te yaa ngi wax loo sa doom lu loo xamante ni. Beneen bi ci mooy nga tëdd di nelaw wala nga tëdd di dallu, nit ñëw di la seet, nga ne sa doom ne ko nekkuma fi, damaa génn. Waaw, mais yooyu yëpp it mooy yaa ngi koy wax loolu wérut, moom mi ngi ciy jàngee ni bu ëllëgee nii la war a def. Sa téléphone sonné, jël ko, nee ko damaa génn, nee ko sama yaay day sangu te yaa ngi di toog, wala nee ko sa papa nii, nee ko te yaa ngi toog. Yooyu yëpp yaa ngi wax loo sa doom di ko tàmmaloo ay fen, te loolu bu ci màggee te rek àdduna du ko jël. Mooy ñooñu nga xamante ni loo mën a wax ak ñoom rek, bu ñu waxee lu wax ji neex neex, lu mu bari bari, lu mu rëy rëy, ay fen lay doon. Loolu dara àdduna jëru ko. Bokk na it ci yooyu muy di ko sàcc loo. Loolu ci jigéen ñi la ëpp. Ana sa papa génn na, demal ca néeg ba, ca poosam ba nga jox ma fa 2000, jox ma fa 1000. Mu koy jël te gisul papaam moom wala baayam di ci bàyyi xel benn yoon, nga di ko def. Gone gi day dem ba jàpp ni moom loolu aw yoon la, moom it su toogaa ba soxla xaalis day waaxu daal dem jël ca, di ko def, di ko def, di ko def, di ko def. Bu demee bu mënatu ko faa am, muy ñëw ci yow yaay ji di xëcc say tiroir rek say ngëgënaay di fa jël xaalis. Bu keneen dëkkee ci kër gi mën naa dem def ko fa. Loolu bu ko tàmmee dara àdduna du ko jar. Loolu it tey ña ngi koy def ci biir kër gi lañ ko ko jàngale, te bàyyi woon xel ne ci biir kër gi lañ ko ko jàngale. Moo tax yooyu yëpp lu ci ne bañ a dugg ci yaatal gi ba muy jël sama waxtu lay bañ, waaye mënoon nañ ci indi lu ci ne ayat, ay ayat wala ay ahadis yoo xamante ni da koy indi. Nga lu mel ne sàcc wala fen, lu ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci yoo xamante ni rëy àdduna jërut di ko jàngal sa doom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ni aleykum bis sidq fa inna sidqa yahdi ila al birr wa inna al birra yahdi ila al janna wa ma yazalu rajulu yasduqu wa yataharra sidq hatta yaktuba inda Allahi siddiqan. Maa ngi leen di dénk ngeen dëggu, ndax dëgg day xëcc nit jëmale ko ci mbaax, te mbaax day xëcc nit jëmale ko aljanna. Nit du dañ mukk di wax dëgg, di sax ci dëgg ga ba ñu bindal ko ci Yàlla ni kii daal lu mu def def dëgg la, ab dëgg laa kon la. Daan wa iyaakum wal kazib fa innal kaziba yahdi ilal fujur wa innal fujura yahdi ilal naar wa maa yazalu rajulu yakzib wa yataharral kazib hatta yaktuba inda Allahi kazaban. Maa ngi leen di wattandiku loo it fen, ndax fen day xëcc nit ki jëmale ko ci kàccoor, ak kàccoor day xëcc nit jëmale ko sawar, wala yaasu billah. Nit du deñ mukk di fen, nekk ca fen ya bañ bindal ko ci Yàlla ne ab fenaa kon la, wala yaasu billah. Ba yonente bi di waxit melokaani naafiq it loolu la ca boole. Daa wax ne ayatul munafiqi salaasa isaa xadasa kasab, saa yu waxee rek day fen moo ci jiitu. Wa iza waxada axlaf, saa yu la joxee rendez-vous dana ko fausé. Wa iza tumina xaana, saa yoo ko wóoloo mu war la. Yooyu ay melokaani naafiq la, te yooyu yëpp am na ci nu muy demee rek ci kër gi la koy jànge ba màgg, dara àdduna jëru ko. Moo tax yooyu yëpp lu mata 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 bàyyi xel la. Bu dee sàcc it, gis nga suñu borom daa wax ne ku koy def sax nañuy dagg loxo am. Wa saarixu wa saarixatu faqta'u aydihuma jazaan bimaa kasabaa nakaalan mina llaahi wallaahu aziizun. Kon ëpp naa def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ni Yàlla suñu borom rëbb na képp kuy sàcc, maanaam képp ku sàcc lu mel nit nen bañ dagg ci loxom, wala lu mel ni buum wala dara ñu dagg beneen loxo bi, suñu borom rëbb na ko, maanaam di sàcc. Te loolu nag même buñ daggut sab loxo ngir àtte sariya amu fi, yaa ngi ci biir wax jooju, wala yaasu billah.
Yonent bi it wax na ni kii njaalo waxtu mi njaalo du jullit, kii naan sàngara waxtu mi koy def du jullit, kii sàcc it waxtu mi sàcc du jullit. Te loolu lépp nit moo ci war a tàggat ak njabootam. Kon yooyu ay erreur la yu ndaw yoo xam ne léeg-léeg ñu bari duñ ci bàyyi xel, waaye nag daa bari lu muy jur. Mooy dox ci pénc mi, ku nekk mel na mu war a mel, na mu mele ci biir këram, ñu génn nag tasaaroo ci penc mi. La xew kër gee moo xew kër gee moo xew kër gee moo xew kër gale. Ñu génn nag nekk ci mbedd mi, ñu naan gone yi dañoo réew, gone yi dañoo def la, te ku ci nekk ci biir kër gi nga bàyyi ko. La ñuy juum lépp foofu lañ ko juumee. Kon nag loolu it ki toll ci waxtu woowu amul njaboot na teel a bàyyi xel ci lu mel noonu. Bu dee jigéen ji nàmpal, na moytandikoo nàmpale gone gi lu xaraam ak it merum baayam. Yooyu yëpp ay jeexit la yu mat a bàyyi xel. Su xasee ba mucc ci waxtu woowa, waxtu wi muy miine xamee jàng, gis nga lislaam sax da lay wax ni la bu gone yi amee 7 at nañ leen teqale, bu ñu amee 10 at nañ leen teqale, 10 at nañ leen teqale bu ñu tëdd. Bu dee ay góor lañ, buñ leen solalee ay tubéy yu ndaw yu mel ni caleçon wala yu demee noonu, moom mën nañoo bokk menn mbàjj wala mbalaan. Waaye bu fekkee solaluñ leen ay tubéy bi ñuy tëdd, ku nekk nañ ko jox mbalaanam boppam. Bu fekkee ay góor ak jigéen lañ, li ñuy bokk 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 bokk, doonte ni ku ci nekk solal nañ la dara sax, buñ bokk mbalaan. Xoolal ni lislaam fiire ci gone yu ndaw yu xamagul dara 10 at. Lan moo ko waral? Mooy nee na dañuy bañ gone yi buñ tëddandoo te soluñu ay tubéy, seeni xawra bu laalantee mën nañ caa yëg bànneex, te bànneex boobu buñ ko yëgee mën naa sax ci ñoom, bu ëllëgee ñu bëggaat lu mel noona. Mën na leen a yóbbu ci ñu koy sàkku, di dem ba màgg ci mooy ñooñu nga xam ne dootuñu jug mukk ci mooy, dootuñu ko mën a muñ, dañuy mel ni dañ leen ci liggéey te kenn defu leen ci dara, luñ tàmm rek la. Te yow bañ koy tàmm bàyyi woo ko xel sax, yaa sabab def la ber leen fee ñuy tëdd, yëgoo ci dara, te lii juddoo na ca. Di bañ gone yu góor di jaxasoog yu jigéen ngir yu mel noonu, ñu di leen teqale, di leen won ni dëgg ku nekk ñu ragal loola sa morom, ku jigéen ñu ragal loo ko ku góor ki, ku góor ki ñu ragal loo ko ku jigéen ki, ba nga xam ni ku góor ki bu ko jigéen dawoon doon ko sàkku, fit bi daan tëf mu tiit ngir ni nga ko ragal loo. Yooyu yëpp dafa bokkoon ci yar yi, te fi ne ni yooyu lañ gën a bàyyi. Jigéen ñi ñu ci bari seeni doom buñ toog ak seeni doom dañuy mel ne ñu toog ak seeni morom. Say cëre ngi feeñ, nga tenju toog fee di wax lu ñor ak lu ñorut, te ne dangaa jubloo sangu ji, doo dem defi la nga war a def. Gone yi di xool seen waajur wii gis ko mu mel nii, bu génnee gis keneen dootu leen jaaxalati, loolu dootu leen jaaxalati. Loolu lu doy waar la, lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee fexe ba ni ngay comporté woo ci sa biiru njaboot nga di ko bàyyi xel bu baax. Waaw, kon waxtaan waa ngi noonu, ñu ngi jéggalu nag ñëpp, di baalu ñëpp xàq, lu ci rafet rek def nañ ko addiyee sëriñ bi, lu ci dëng ñoo ngi leen koy tuubal. In uriidu illa al-islaah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, ja'alani llahu wa iyyakum min allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Di sant ñëpp ci teewlu gi nag, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di jéggalu guddee gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. Wa